Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni koy defee à chaque fois, saa bu actualité bi tollee fii rek, dañuy ñëw waxtaane ko. Donc ñuy dalal, je pense que ni kenn dootu ko présenté, mi suñu confrère di Momo, nekk Télé Sénégal. Donc ñu ràññee ko bu baax ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni mi ngi koy def booba léegi, defu ci yàqu ci. Donc nag kaaw Kocc jamono ji mooy actualité, donc moom la Sénégalais yëpp di toog di waxtaan, parce que ñu bari ñu ngi ko doon laaj kan la, mais amaana teg nañ ko loxo ba nit ñi commencé nañ ko ràññee. Ki ñu dalal nag, donc dafa am li nga xamante ni tey dañ ko bëgg ñu waxtaane ko, parce que ñu bari donc ñi ngi naan moom vidéo yi, ñi naan vidéo bi ak sëriñ la. Kon je pense que loolu dañ ciy gën a leeral, parce que victime moom, je pense que ni Kocc bari na ci ay ñi nga xam ne ñu bari ñi ngi naan Kocc moo dugg sama vidéo et tout ça. Balaa ba dama koy jox mu jóg mbokk yi, après ñu ko moom ci waxtaan bi. Moom, mon frère, maa leen di la ziar bu baax a baax.
Mon frère le meilleur, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, am contentement bu baax a baax jàkkaar ak yow. Di rafet bu baax a baax sa liggéey, parce que tamit maa ngi lay suivre chaque jour si plateau yi ngay def, plateau yi exception yi ngay def. Ñu siy jàng bu baax a baax en tant que jeune. Bu ñu gisee sunu moroomu jeune di def lu rafet, dañ mën a du ko bëggee, di ko félicité bu baax a baax. Donc ñoo ngi jàng si yow daal bu baax a baax. Di nuyu tamit sama mbokk internet yu Feeling Dakar, di nuyu Laay, di nuyu ñëpp.
Ah, mi ngi noonu, duñ def lu dugg ci waxtaan bi. Nee naa la jamono ji actualité, ah, Kocc, jamono ji ku nekk ñu ngi ci yéey di yàbbi. Naam, ñu gis sa benn sortie bi nga xamante ni def nga ko. Peut-être titre bi mën na jaaxal nit ñi, mais bëgg nañoo xam exactement naka la demee woon.
Oui, ñu bëri envoyé na ma message di ma laaj naa ma est-ce que maanaam luñ bind titre, parce que Sénégal loolu ñu am habitude, à chaque fois dara bu xewee, li ñuy njëkk gis mooy maanaam titre wala image. Alors titre bi, ça n'a rien à voir ak kàddu yi nga xam ne nii yëkkati naa ko si biir li nga xam ne nii moom moo nekk émission boobule. Parce que titre bi ñoo ngi si bind nekk man maa wax ne kii di Kocc moo tax sama sëy. Waaw, moi je suis un célibataire, un célibataire 100%, maag laay yem. Donc ay célibataire lañ. Ñi nga xam ne nii peut-être musuma am soxna ba Kocc di tas li nga xam ne nii moo nekk sama sëy. Voilà, mais c'est juste que ni cas bi nu mu demee ba mooy dafa moom benn sëñ boo xam ne dama moon habitude ba ma nekkee fële nga xam ne ni moo nekk Wasaare, maa ngi nuyu bu baax a baax. Di def ak moom chaque jour wala chaque semaine wala chaque fin de mois li nga xam ne nii moo nekk benn émission pour commercial extra quoi. Moom benn bis Yàlla nattu ko mu def benn vidéo, wala sax moom sax ay kàddoom moom neen du moom. Ay montage la, donc man xaw ma, Yàlla rek moo xam. Ba vidéo yooyu lay dem si Kocc. Gannaaw bu mu demee si li nga xam ne moo nekk Kocc, comme que maa ñoon def tout le temps li nga xam ne moo nekk vidéo. Kocc dagg benn extrait si maanaam si benn émission.
Benn émission.
Dugal ko. Boole kaak li nga xam ne nii moom moo nekk li nga xam ne nii moom moo nekk vidéo sëñ bi. Donc bu wanee extrait bi, après da si day def benn transaction. Def monté wane li nga xam ne nii moom moo nekk li nga xam ne moo nekk vidéo bi. C'est ça. Ba loolu amee, ma toog benn bis, sama portable bi commencé sonné, message yi bëri loolu.
Ñu lay woo di la envoyé message.
Voilà. Comme Sénégal xam nga rek, dara bu xewee rek, ñu bëri dañuy bëgg comprendre exactement affaire yi nu mu demee. Après ba ma yeewoo, ma lire message yi mu bëri loolu, après ma tëjaat dem sangu ji, continuer li may def. Ba ay midi yooyu, après si laa dem. Ba ma demee si laa xëy toog nag, après ñu may doogaaw a expliquer fa bi nga xam ne moom moo nekkoon responsable foofu sa Wasaare. Expliquer ma affaire exactement nu mu demee.
D'accord, mais dañoo bëgg a xam, comme loolu leer na nga ni nekkul say vidéo.
Non.
Mais lan moo tax Kocc jël yow sa image boole ko ci vidéo ba ñëpp yaakaar ni vidéo yi say vidéo la aussi?
Je ne sais pas, peut-être dafa jàpp ni dafa bëggoon wane maanaam sëñ bi. Maanaam day wane ne moom sëriñ la. Te day def ay plateau di waxtaan naan day faj wala dafay def leneen ak leneen leneen. Mu bëgg leen wan ni peut-être ñaari kii yi nga xam ne nii, ñaari visage yi nga xam ne nii sëñ bi am na ko. Mooy vidéo bi nga xam ne nii ñu ngi koy tuumaal ne moom moo ko def. Ak li muy ak réalité yi nga xam ne nii wala sax vie am bi nga xam ne nii moom moo ngi koy def, di dem si plateau yi di wane ne moom sëriñ la, di faj wala di wax ay aaya. Peut-être loolu la bëggoon wane si sëñ bi. Mais image bi nga xam ne nii peut-être Man la si def moo tax nit ñu bëri di ma envoyé
Moo ma jaaxal di loo xamante ni yow, je pense que xamoo ne Kocc tamit, frère.
Non.
Waaw, xamoo ko, bu jël sa image ba pare taf ko noonu, dafa nekk li nga xamante ni day doy waar aussi.
Ouais, de loolu moo tax mu indi maanaam réaction yu bëri. Ba des fois guy gi laa koy wax. Guy gi moo habitude di ma tooñee loolu, même suñu demee si yenn événement yi sax. Bu toogee ba saaga dama ni may Momadou Modou. Waaye dama génne sa vidéo si Kocc waaye.
Kocc, ah.
Après des fois ñu bëri bu ñu toogee si mboole ni ñu bëri dañuy poser la question waaw. Wala lay xoolee bët. I sa vidéo voilà, sa vidéo dafa nekk si Kocc.
Bët yaa defoon noonu,
Après ma leen non non. Guy gi booy waxati nee leen maanaam ay du sax vidéo mais image la. Boo xam ne nii da ko monté ak ki nga xam ne moo nekk vidéo seen boobu. Mais man sama vidéo musul feeñ. Sama vidéo, sama image musul feeñ. En plus ku dul sànq am na benn journaliste boo xam ne dafa koy tooñee. Daaw boo nekkoon jigéen sa yaay dina am si yow yaakaar. Donc am na yoo xam ne maanaam Yàlla na togguma pour ma def ko, parce que dama jàpp ne à chaque fois nit ki bu loolu bu ko dalee rek, nattu Yàlla sunu borom la.
Doo ko def.
Parce que fii kenn buggul di xaawi sa sutura. Voilà, c'est ça.
Rawatina ñu ngi nekk ci nga xamante ne moom mooy milieu bi.
Surtout.
Ah, pour suñu image yàqu day yomb. Amaana tey boo xëyee nga jékki-jékki gis loolu ñu ne say maanaam sa image lañ jël boole kaak ci benn vidéo boo xamante ne nii mun na yàq sa image. Yow loolu nag nga ko dundee woon moment boobu ñu lay woo naan la sa vidéo bi, sa vidéo bi?
Pour vous dire vrai, musuma def benn pression. Musuma toog ba xalaat ci. Pour vous dire, vidéo man actualité Kocc bi mu ñëwaatee, si laa sax dooraa toogaat xalaataat ne man mi sax sama vidéo wala moo ngi woon si li nga xam ne nii moom moo nekk si Kocc. Mais à part avant ça, du ma sax toog ba xalaat ba affaire yooyu, parce que dama jàppee nit ki, bu fekkee ni defoo, milliers de personnes bu ñu toogoon ne yaa def, da ngay xool yow ak sa diggante sa borom. Man noonu laay dundee. Du ma xool maanaam nit ñi ñuy wax wala nit ñi ñuy gisee.
Def, waaw.
Man sama l'essentiel mooy est-ce que man maa def wala maa wax wala man liy dindi man la. Bu fekkee du man, sama yoon nekk si na dëkk bi toj. Ñëpp di wax. Je m'en fous. Ouais.
D'accord, loolu nekk actualité. Naam gis nga jamono ji victime yi bari na.
Trop.
Waaw, booy xool nëbbu woon na, mais depuis bi ñu arrêté Kocc ku nekk gi génn moo yor sama vidéo, moo yor sama nangam. Loolu tamit noo ko jàngatee?
Dafa nekk loo xam ne.
Waaw. Am na ñu naan ñi dañoo bëgg buzz et tout ça.
Ouais, des fois du ma wax ne am na ñoo xam ne ñoo bëgg buzz. Je ne dirais pas ça. Mais du ma wax tamit am na ñoo xam ne bëgguñ buzz, parce que man du ma ñoom, ñoom duñu man.
Duñu man.
Nekkuma seen bopp bay xam ñoom la moo nekk seen intention. Man de ma part, la moo tax ma génn, parce que Guy gi, c'est mon ami. Mbenn, c'est mon ami. Depuis ñoo defandoo li nga xam ne moo nekk formation, li nga xam ne moo nekk journalisme, ba agsi fi ñu agsi. Donc peut-être am na yenn relation yi nga xam ne yéen si am. Bu ñëwee na ma est-ce que duñu wax si kaaw li nga xam ne moo nekk Kocc.
Mooy Kocc.
Ma ne ko kañ def ko te man, ku ma xam xam ne sama émission sax genre yooyu lañ siy wax. Maanaam lépp li nga xam ne ni moo nekk actualité, dañ koy wax si nga xam ne moom moo nekk Télé Sénégal, émission lu bees. Des fois tamit leneen loo xam ne am na tamit, damay dem sama yeneen copains yi lu si mel ni tamit coow li wala yeneen ak yeneen sidi woo ma. Ma nekk comme genre chroniqueur, ñu may poser question may tontu. C'était juste ça, mais pas di wax ak di wax li nga xam ne moo nekk actualité si Kocc, parce que émission boobu wax nañ si li nga xam ne moo nekk kaw Fatel bi. Donc lan doon xool li nga xam ne moo nekk actualité.
Moo nekk actualité,
ñu wax si, mais pas 100 % si li nga xam ne moo nekk Kocc.
Loolu naka la def sa vidéo yi bu mu fiitee?
Defuma dara.
Ñu ne yow la.
Bu ma wax nee naa la wala.
Nga nekk aussi sa carrière di maam nekk no nit koo xamante ne xam na image, ràññee nañ la. Donc ñu ne sa vidéo la ak yu demee noonu, loolu tamit naka la lay def aussi?
Dama teel a préparé li nga xam ne ni moom moo nekk sama carrière. Dama see teel a préparé wu. Xam ne métier bi may dugg nii, dafa am ay ndëgg sërëx yu bari bari ba nga xam ne boo si duggee, de moo la si xaar.
Dëgg la.
Même fekkee ñaan ñu ko Yàlla. Buñ sañoon tey day def beneen métier bu bokkul ak lii nii nga xam ne moom la ñuy def.
Dëgg la.
Parce que tey jii nii bañ jàngee ba am suñu diplôme ak lépp, au début li ñu bëggoon def mooy def 100 % journalisme. Mais ba peut-être da ngay dem dugg ba si yàgg ba nga am beneen amour bi. Ma xaw a Viré tout dem li nga xam ne moo nekk présentateur.
Benn amour bi nga dugg.
Et même fekk y a une très benn différence bu ndaw entre li nga xam ne ni moom moo nekk présentateur ak li nga xam ne ni moom moo nekk journalisme. Même fekkee Sénégal moom.
Presque benn la, am na sax ñoo xam
Voilà, amul sax xamuñu ko, am ñoo xam ne sax dañuy jàpp ni maanaam lii di présentateur, journalisme ak li nga xam ne moo nekk animation, c'est la même chose. Mais fekkee si biir média lañ nekk.
Média, waaw.
Mais biir média bi daf ku nekk dafa am ay néegam. Donc présentateur yi lañu am seen néeg. Journaliste yi am Seen néeg. Animateurs yi am na seen néeg. Maintenant Sénégal ñoom moom, képp kuy yëre micro naan la kii journaliste la, alors que c'est pas la même chose. Donc man mooy dugg si métier bi. Au début loolu woon ma pousse ba nekk li nga xam ne moom moo nekk présentateur.
Présentateur, ok.
Animation musuma ko def sama àddina. Musuma toog di animer li nga xam ne moom moo nekk rajo wala affaire yi wala musique. Présentateur la ak li nga xam ne moom moo nekk journalisme. Maintenant mooy dugg si loolu, xam naa ne lii am na ay tolof tolof nii, dinañ la saaga. Dinañ la tuumaal.
Dinañ la
Dinañ la xas, dinañ la wax lu nga xam ne. Loolu dama koy teel a def sama bopp.
Préparé ko, ouais.
Préparé ko physique, moralement. Ba tey jii nii nit ki sax boo ma waxee loo xam ne kii bu nekkee dëgg, dina ma touché. Mais bu fekkee nekkul dëgg moom, du ma si mus a xalaat.
Da ngay bàyyi mu
Et chaque jour damay nuyu, maa ngi koy nuyu bu baax a baax Ousmane Ndoré, def naa ma il faut que nga moytu. Chaque jour la wax nee na ma plateau bi ngay def, ñu bëri ña ngi koy commencé saraan, maintenant il faut nga moytu.
Moytu, dëgg la.
Parce que lii ngay wax nii, bis dina ñëw nit ki boo faqasaloo tuuti dina toog ne la ñaw yaa fi doon toog di weer ay nit.
Di weer ay nit, dëgg la.
Alors que ñun dañuy def le contraire. D'accord, je suis d'accord, ah. J'avoue benn chose que ba may dugg si li nga xamee ni moom moo nekk wàllu présentateur, def émission bi nga xam ne moo nekk lu bees, di wax ay comme Sénégal ñu koy tuddee ay cas.
Ay cas.
Mais man dama jàpp Cas people.
people bi, waaw. Tout à fait.
Au début dama doon def comme ñëpp doon def. Maanaam di yàqamti kaa am ma toog.
Nga toog
wax si, wax si, wax si, wax si, wax si, comme yow nu koy defee, comme man nu koy defee. Mais yow nu koy defee moo gën a garaaw. Voilà, comme yow nu koy defee, man nu ma koy defee. Mais des fois nga wax si loo xam ne nii peut-être dina toucher nit ki.
Dina toucher nit ki, dëgg la.
Ouais, mais à un moment donné je me suis dit bah maintenant suñu métier bi, métier bu nekk boo si nekkee si nga mën a jaamu Yàlla. Dañ fexe tout ba lépp lu fekkee mais lépp loo xam ne dafa ñaaw sax, ñun journaliste wala ñun présentateur mën nañ ko rafetal.
Ñu dindi ko.
Man dama jàpp ne ñun mission bu ñu am moo gën a mag si mission yi. Tey jii bu ñu demee de média wala li nga xam ne moo nekk presse, moo nekk quatrième pouvoir, ça veut dire que ñu am nañ si responsabilité bu mag a mag a mag a mag.
Tout à fait, ouais.
Lépp loo gis si àdduna wala lépp loo gis li nga xam ne ni moom moo nekk si société bi, suñu lay defaroo, suñu lay baaxoo. Et moi je me suis dit que lépp li nga xam ne dafa ñaaw sax, dinaa fexe tout ba baaxal ko.
Mu rafet. D'accord, kon bu ma la déggee ci liñ jot a waxtaan, Momo, sa sëy tasul, say vidéo ko ci yoon ko bul ko léeg-léeg da ngay confirmer que ni loolu dara amul.
Loolu dara amu si. Loolu dara amu si, sama vidéo tasul. Ñaan ma Yàlla sama vidéo tas, te gëm naa ne maa ngi ñaan Yàlla bu baax a baax, Yàlla suturaal ma, dooleel ma ba sama benn vidéo, wax ma la sax coach comme que nee jàpp nañ ko. Bu fekkee am na luy nekk sama xel bi que pour man jàpp ma ne Kocc benn nit la.
Waaw, loolu tamit ñu ngi koy wax nee nañ.
Ah, ku nekk ak sa gëm-gëm ah. Damay rafetlu bu baax a baax police liggéey bu ñu def. Et je l'ai dit tantôt que jàpp bu ñu jàpp Kocc, sûrement ñoom dinaa ko def li nga xam ne moo nekk documentaire wala film.
Pour ñu jàng ci.
Pour ñu jàng si.
Tout à fait.
Damay rafetlu bu baax a baax seen liggéey. Mais moi sama sixième sens daf ma jox ni Kocc est-ce que benn nit la? Parce que une fois ñoo ngi dégg ñu naan jàpp nañ Kocc. Est-ce que Kocc bi moom moo nekk tête de file bi, wala leneen ak leneen? Maa ngi dégg ay rumeur que compte bi ibbi waat na, je sais pas. Mais en tout cas lu si mënti doon daal mooy rafet nañ bu baax a baax seen liggéey.
Am na benn suspect sax boo xamante ni jàpp nañ ko.
Oui, te mu doon dem, te mu jóge provenance de France, doon dem li nga xam ne moo nekk Belgique, fañ jàpp ko fi nga xam ne moo nekk AIBD.
Ñu ngi naan sax dafa amoon relation ak Mame Boye Diao.
Voilà, ñoo ngi dégg ça chaque jour. Ça veut dire que chaque jour am na information yi bees yi génn. Lu leen di ñaan rek moo ñuy fexe tout ba lépp li nga xam ne nii maanaam laal na Kocc, ñooñu fexe teg seen loxo, parce que gëm naa ni Kocc ni mu yàq bëri na lool lool. Waaye d'autre part, je dis chaque jour, je dis ça à mes amis que Kocc yu bëri ñoo ngi Sénégal. C'est dit, si je dis que Kocc yu bëri ñoo ngi Sénégal, wax dëgg la laaj. Kocc day xaawi sutura, non? Il y a des centaines de Sénégalais yoo xam ne tamit ñoo ngi xaawi sutura Sénégalais yi. Kocc benn côté la koy defee. Ça veut dire que moom day génnee say vidéo.
Say vidéo tas ko.
Am na ñeneen ñoo xam ne dañuy dugg sa vie privée, xool sa sëy lu si gën a bon, rocc ko tekk si mbedd mi. C'est la même chose, non? Wala du benn?
Tout à fait, benn.
C'est la même chose, non? C'est la même chose, Baye. Tey jii nii nit ku ñu xam ne su ma nekkee yow sa meilleur ami, nga am problème sa biir kër, loo xam ne sa vie privée la, bëggoo kenn xam ko.
Kenn xamu.
Ma jël ko yóbbu ko si internet bi, laay fa la. C'est la même chose que Kocc ni muy def.
Tout benn la rek.
Maanaam Kocc nu muy reyee nit ñi si ay vidéo.
Ci ay vidéo.
C'est juste que ni bee dafa tabu si suñu société. Bii lañ xaw a gën a normaliser que yee. Mais tey jii dama jàpp ne képp koo xam ne day toog si live, wala nga toog si plateau, wala nga toog si li nga xam ne nii moom moo nekk, yaa ngi def Lu Kocc di def. C'est juste que da ngeen bokkul li nga xam ne nii moom moo nekk.
Moom mooy jëmukaay.
Moom mooy jëmukaay.
D'accord, mais tamit moom war man d'accord, Kocc war nañ ko jàpp. Mais des fois day am lu may blâmer ñenn ñi, maanaam victime yi.
Oui.
Loolu waruñu mën a xool nu ñu ko war a mën a génnee ci suñu vie. Ay woote ay appel vidéo, su meeku def taatu neen say vidéo ñu jël ko tas ko. Loolu tamit boo amoon message boo ci jàlle, lan nga ciy wax? Doy na waar daal vraiment.
Oui, lu doy waar la. Mais xam nga ñun Yàlla def ñu bind. Te matuñ.
Ànduma ci Kocc, mais tamit du ñuy def tamit vraiment.
Non, ah, Kocc képp ku ànd ak moom wéro. Kocc képp ku ànd ak moom wéro. Mais dafa am ñaari mbir solo ba ma ñëw foofu. Da nga poser les questions bu am solo que est-ce que ñuy def loolu, am nañ si part de responsabilité? Oui, am nañ si part de responsabilité. Mais tamit Yàlla moo ñu sàkk te matuñ. Nit ki bu demee bay wane vidéo wala di def ànd ak kenn, képp ku ko def toogoo toog nii rek jël sa vidéo rek daal di koy kii, daal di koy tas nii si gratuit. Da nga am koo nekkal. Moo xam sa gel wala ki nga xam ne am nga si moom confiance, nga bëgg ko lool, mu bëgg la. Nga jël sa vidéo envoyé ko ko. Parce que ba nga koy def, sa intention mooy si yéen ñaar la yem.
Si yéen ñaar, ok.
Si ñaar la yem. Am na ñoo xam ne dañ ko doon def parce que ñooñu amoon nañ seen jëkkër wala ñu am seen jabar. Am ñoo xam ne ay gel lañ ko doon def. Et je dis bien que loolu sax du raison. Mais juste dama wax ni man doo dem d'une part dama leen di comprendre. Benn, Yàlla moo la bind te matul.
Dëgg la.
Deuxième fois ba nga koy def, ku nga am ak yow confiance moom nga ko def.
Moom moo ko def.
Moom moo la trahir. Loolu moo tax sànq mënoon ñëw si que am na coach yu bëree bëri yi nga xam ne ñoom ñoo ngi biir Sénégal.
Tout à fait.
Ko coach la, ku jël sa vidéo envoyé coach, kooku du coach.
Waaw, wax nga dëgg de.
Ah mais sérieusement.
Wala boo ko ci sa xarit bi nga xamante ne ba moo jël sa vidéo tamit tas ko.
Kooku du coach.
Ci
coach la, non. Mais loolu moo tax ma la y a des centaines de coach fii si Sénégal.
Dëgg la.
Tey jii Fall, man su ma amee sama benn gel. Du ma jox si am exemple sax parce que thème mu dal ma. Dama jël exemple si Papa Mbodj. Papa Mbodj bu amee benn gelam tey jii nii, mu bëgg ko loolu, ki xale bi bëgg ko. Xale bi jël ay vidéo am envoyé ko ko. Papa Mbodj toog ba affaire naqari, mu jël ko envoyé coach. Papa Mbodj coach la kon.
Tout à fait.
Non mais sérieusement.
Bàyyi nañ ci, wax nga dëgg.
Billaay coach la. Te en plus wax maa ngi koy wax keroog si kii, man dama si gis ñoo xam ne maanaam am loo xam ne dama koo dund nii. Xale bi jigéen boo xam ne coach da koo jël, mu fexe tout boo xam ne da doon génn ak benn faram bu nekk extérieur. Faram bi ñoom ñaar ñu am problème, faram bi jël yóbbu ko si Te pourtant ko mu koy def, mbëggeel moo ko poussé loolu.
Yóbbu ko ci coach.
Donc moo tax man du ma leen juger parce que man awma droit juger kenn si doomu aadama. Yàlla rek moom mooy juge mag bi. Te Yàlla moo leen teg natt yooyu la, moom moo xam la moo tax mu teg leen yenn natt yooyu. Te am ñoo xam ñoo koy def tamit di ko rëccu na seen àdduna.
D'accord, ñu bari dañ naan Mia Guissé sa xarit la, sa diggante ak moom. Mia dem naa jël Pa Matar Gueye Jamra, mu ne da koy porter plainte. Donc gis naa sax benn émission nga laaj ko ci. Sa diggante ak Mia lan la?
Mia dafa nekk koo xam ne au début xaw ma ko woon sérieusement. Dama doon toog si plateau nii rek di si wax.
Ci wax ci moom.
Di wax si moom. Waaye après dama découvrir si moom beneen nit.
Moom Mia.
Moom Mia, nit ku simple, nit ki nga xam ne nii dafa woyof. Maanaam Sénégal dafa am ñaari vie yoo xam ne dañ koy jaawale.
Mooy?
Muy vie professionnelle, vie virtuelle ak sa vie privée. Maanaam daaw yow ni nga toogee nii di wax ak man, bokkul ak boo toogee sa gel ni nga xawee ak moom.
Dëgg la.
C'est impossible, non? C'est ça. Sénégal nag li ñuy jugé mooy si vie virtuelle lay jugé nit.
Waaw, sol na lii, def na lii.
Sol na lii, def na lii. Wala ñu jugé nit si benn vidéo bu 5 minutes. Krok ba Umaro, exemple génn ma si génn ma sujet bi. Ba Umaro demee tabaski bi si kër Waali, dañoo gis benn vidéo boo xam ne matu sax 10 minutes. Umaro ànd see ki nga xam ne moo nekk Wally Ballago Seck. Sénégal yëpp jóg di xas ki nga xam ne moo nekk Umaro. Nekk tabaski woo sa kër. Demal sa kër nga bàyyi kër Waly.
Jaam, dëgg la.
Si vidéo bu 10 minutes. Ça veut dire que mun naa dem sama kër, toog fa, toog sama papa, toog sama yaay. Ba 5 heures jot ma dem kër Waly. Wala ba rend xar bi ma dem sama ma dem ma rend sama xar pare dem kër Waly. Def fa benn 10 minutes du posté ko si YouTube, génn naa demaat sama kër, Sénégal yi ba jugé la si maanaam 10 minutes yooyu la. Et sama diggante Mia. Mia la moo tax ma gën ko téye. Dafa am benn bis ñu nekk fi nga xam ne ni moom moo nekk Wally Seck di préparer li nga xam ne moo nekk anniversaire am le 12 bi passé. Mu daal di toog ñëw di répété. Bu muy répété ba pare, journaliste yi taxawoon foofu yu bëri bëggoon ko jël.
Et man jour woowu sama baat dafa dee, donc mënu ma woon def li nga xam ne moo nekk interview, moom moo nekk interview bi. Sama xarit ne ma il faut que nga def interview, ma leen mais sama baat dafa dee. Bëgg naa def interview loolu, mais comme que sama baat dee na, mënu moo toog, loolu dafa am lu muy yàq si li nga xam ne moo nekk suñu image.
Dëgg la.
Baaleen ma ko rek. Après gars yi dem di ko jël. Ba ngeen dem di ko jël, manager am bi bugg woon peut-être wax ñu wax si, parce que boobu mu ngi tombé si li nga xam ne ni moom moo nekk affaire Mame Makhtar Gueye jam rek, affaire yooyu noonu.
Mu wax, waaw.
Bu mu génnee dem, journaliste yi taal nañ ko, comme moom mënu leen ñàkk kersa wala gàntu. Taxaw na wax benn 2 minutes, une minute, dem.
Dem yoonam.
Dugg si oto bi, mu dugg si oto bi, fekk man maa ngi jóge si porte bi di ñëw. Bu may ñëw, mu daw ak oto bi ba si kanam, journaliste yi topp oto bi, mu topp si rek yuuxu ne que taxawal, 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 taxawal. Mu daal di taxaw, mu ni moo ma ñëw. Et je me suis dit, man xaw ma woon sax ndax ma la doon waxal exactement.
Daf la bett quoi.
Daf ma bett quoi. Mu ngi naa moo man maa ngi posé la question kan mooy woo. Après journaliste yi nekk foofu, sama xarit ñoo amaat ak ñoom Duudu.
Ñëw.
Ne wuy Mia. Ma dem, mu daal di wàccee li nga xam ne moo nekk ay veeram. Taxaw ne ma ndax da nga am loo bëgg. Et moo boobu daf maa touché trop trop. Ndax da nga am loo bëgg, imagineel ñu fa nekkoon ñëpp am lu ñu soxla wala interview. Mais man maa tax mu daal di gaare oto, ne chauffeur am taxawal. Wàcce ay vitre, ne ma ndax da nga am loo bëgg. Ça veut dire que interview boobu mu doon bañ sax, su ma ko waxoon waaw, ba mu mu def ko.
Dina ko Ok, ci staffam nga bokk wala da nga bokk ci staff bi?
Non, bokk ma si staff bi, c'est juste que ay relation yu rafet, relation yu rafet dañ am. Et boobu peut-être pourtant classe naa ko ba tàyyi si li nga xam ne ni moo nekk télé. Pour
Ok, yenn tenue yi muy sol nag, Momo sax sa xarit la, donc yow noo ko jàngatee Mia à chaque fois mu def tenue boo xamante bu ko solee Sénégalais yëpp wax ci waru woon sol lii, yow loolu noo ko dundee ak moom aussi?
Dafa am tenue de scène. Ak tenue bi nga xam ne nii moom moo nekk.
Mais des fois du ëpp.
Des fois mu ëpp.
Waaw, man ba xam des fois du ëpp.
Si yow wala si man?
Ci ñëpp. Comme ni ko neen gisee lu mu sol waru woon sol.
Je te donne, c'est juste un exemple. Sànq avant plateau am na lu ñu doon waxtaanee si wàllu solo, non?
Ok, waaw.
Diggante ak yow.
Man ak Laay, waaw.
Voilà, Laay jàpp na ne maanaam lii waa ji sol lu rafet la, te moom da koy sol. Yow nga ni waa ji waru sol loolu.
Man du
C'est ça la vie, c'est comme ça, c'est la démocratie.
Mais est-ce que benn la tamit? Li ma teg, li ma wax ak li ma andi, est-ce que benn la tey?
Ah, quelle est la différence? Yow da nga d'accord ne man waa ji ni mu sol ni waru ko sol.
Waaw.
Laay jàpp ni waa ji ni mu sol dafa war a sol parce que dafa rafet.
Dafa rafet, ok.
Maanaam tey nit ku nekk noonu la ñuy gisee. Et je te donne beneen, dama la jox beneen exemple si la moo tax gars yi di juger Mia. Damaa def benn interview ak ki nga xam ne moo nekk BM, maa ngi koy nuyu de passage. Mohamed. Moom mooy fecc ki nga xam ne moo nekk Mia Guissé. Ma laaj ko si relation yi nga xam ne ak Mia Guissé, mu ne ma Sénégal la ñu xamul, mais moom ñoom sax bu ñuy des fois bu ñu julluwalee, Mia Guissé moo di forcé pour ñu dem julli ji.
Ah bon?
Sa xam nga loolu?
Déedéet, yaa ma ko wax.
Voilà, moo tax ma la nit ñi bu ñuy jugé nit si benn vidéo bu 5 minutes wala si benn clip. Man gis naa ay image yoo xam ne Mia Guissé dafa solo comme maanaam gars yi ñuy solo noonu, boo xam ne kii rek ñooy feeñ, ibaadu yi.
Ibaadu yi, waaw.
Yoo xam ne yii mooy feeñ ni sol si benn bu verte. Di forcer fecc kanam yi pour ñu dem julli ji.
D'accord, loolu dafa nekk loo xamante ni waaw, découvrir nañ ko parce que yaa ñu ko wax. Plainte bu mu def loolu, noo ko jàngee ci Ismaïla Mbaye?
En tant que journaliste. Dafa am bu mooy gisee li nga xam ne ni moom moo nekk poste bi. Ismaïla Mbaye def ko. Ne Mia Guissé moo ko plainte. Dafa wax, génn di wax ne Mia moo ko porte plainte. Man bu ma toogee sama plateau, pour te dire vrai, bëgg ma si woon wax. Ce n'est pas que relation yu ma am ak Mia Guissé, mais Wolof Njaay naan benn pàkk du lay.
Dëgg la.
Doo ko def fal. Doo déggee benn ma wax ñëw wax dara nga ñëw ne lii la. Man je me suis dit que moom lañ ni daf moom lañ ko tooñ. Moom de moom lañ ko tooñ. Moom lañ porte plainte. Moi je crois bien que ma solo man la kooku ma jàpp ne man lañ tooñ. Man lañ porte plainte, damay dem wuy ji, su ma wuy ji damay ñëw ne pat jàpp sama ñaambur.
Mais tamit Momo, mu artistes yi gis nga tamit loolu, je pense que ni baaxul ci image artiste moo porte plainte
Est-ce que mën naa la poser benn question?
Non, man maa lay poser question wala waaw wala bu la
Non, c'est tontu la, tontu la. Benn c'est que du ngay laaj moom maa lay laaj.
Waaw, ok, waaw.
Est-ce que jàpp nga ne yow Mia Guissé moo ko porte plainte, oui ou non?
Donc loolu la wax, lu mu wax ci lañ mën a jàpp.
Moom nee na Mia Guissé moo ko porte plainte.
Waaw.
Série moo wane ne su ma wanee ni léegi léegi Mia Guissé moo ko porte plainte, mu wan ma plainte bi. Mia Guissé Non, dama lay wax lu leer.
Da nga bëgg a waxee gëmoo loolu. Ok.
Dama ne la.
Waaw.
Moom du mës a génne en direct lañuy wax noonu, Feeling Dakar ñëpp a koy seetaan.
Tout à fait, ouais.
Na la wan maanaam plainte boo xam ne Mia Guissé moo ko bind. Mia Guissé. Artiste bi wax Mia Guissé, Mia Guissé, Mia Guissé moo ko bind. Porte ko plainte.
Donc kon da nga bëgg a wax ni Mia Guissé porté ko plainte.
Ah mais loolu mooy wax ci.
Ok.
Du moom na la ko
Loolu moom jaaxaloon, bu fekkoon Mia moo porté plainte dama jaaxal, mais en tant que artiste. Donc nga yow nga am droit nit di ku nekk di wax ci yow nga da ngay porté plainte, boobaa dina sonn aussi.
Moo tax ma wax lool. Moo tax may la. Na la wan ne maanaam fu Mia Guissé bindee plainte bi.
Ne moom la.
Ne ma ne man Mia Guissé maa ko porté plainte. Ma loolu laa bëgg ko léegi bu ko waxee wax lool. Après ñu doogaat débat bu fois dinaa la wax maanaam est-ce que Mia Guissé lu mu def war na ko def wala waru ko def.
D'accord, tontu nga wax.
Voilà, moom yàgg nay wax lool.
D'accord, Momo, amoon nañ mbégte. Donc temps amul, yaa ngi doog a wàcc aussi tamit, guddi na. Di la wax ni vraiment mbégte la ma toog ak yow, ndax bu dul dara donc son frère nga. Donc ni nga may toogee di ma seetaan. Man des fois damay toog di la seetaan, di la suivre, vraiment nga def lu am solo. Amoon nañ daal mbégte di la dalal. Looy tàggoog mbokki internet yi?
Merci beaucoup frère. Man maa gën a am mbégte bu baax a baax dalal la fii, parce que yow, comme li nga waxee wala sa liggéey rafet na. Du nuyu bu baax a baax lay. Du nuyu tamit waa Télé Sénégal yëpp. Si sama team bi lu bees, Ousmane ak ki nga xam ne moo nekk Nana. Maa ngi di nuyu bu baax a baax, di leen ziar si liggéey bi nga xam ne ni maa ngi koy def. Su ma waxee, du ma nuyoo Nana, nuyu Ousmane, nuyu naa waa Télé Sénégal yëpp. Du nuyu sama yaay, benn yaay boo xam ne dama ko bëgg lool lool, muy ki nga xam ne moo nekk Maa Codé Diack depuis États-Unis. Moom lépp la ñuy defal si li nga xam ne moo nekk àdduna. Dafa mel ni moom moo ñu jur. Donc ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, di nuyu ko sama star bi Pa Mbodj.
Waaw.
Moo tax def ay vidéo si Sénégal.
Kii si na peur saa ba léegi bi jël ay.
Ouais, moo tax defal ay vidéo Sénégal. Léegi découvrir leen, léegi ngeen commencé découvrir li nga xam ne moo nekk ay vidéo si stade yëpp. Donc merci beaucoup, c'était un plaisir. Comme ni ko waxee chaque jour, job def pat.
Jeex na, mi ngi noonu. Jërë nga jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV. Nee naa la mbégte la donc ma toog moom waxtaan ak moom. Ñun dañoo tàmm donc ñun suñu biir, maanaam nit bu waxee dara ñu bëgg a yàq waxam naan lii la def, dañuy dem ba ci moom ñu waxtaan ak moom pour mu leer. Donc sëyam tasul, vidéo am duggul fenn, donc loolu moom leer na. Di jaajëfal Laay moo nekkoon ci cadrage bi, Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Di leen jox di daje ak keneen incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.